Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme niñ leen ko doon waxee, chaque lundi ñu àndal leen li ngeen xam ne mooy coowu làmb ci. Coowu làmb ji dalal tey ku ñuy wax Cheikh Tidiane Bob, ñëw fii caaree fekk si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu làmb ci côté bu ne nag, buñ bàyyee benn point. Cheikh, nuyu nañ la.
Cheikh Faye, maa ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu àq te di la baalu àq nag, ndax dangaa def lu rëy, te nee nañ ku def lu rëy da ngay am lu rëy. Ndax umpuwuloo ne bari na ay site internet ya nga xamante ne soxla woon nañ ma toog ak ñoom, def ak ñoom jeetaay bu mel nii. Waaye nag damaa ñemewut a nangul kenn te yow nangulu ma la.
Muy dëgg.
Kon boo defee émission bu bees, jël décision pour tàmbalee ko ci man, du ma def dara lu dul nangul la. Di la naan dalal ak jàmm. Di ñaan CH TV, fi ngay rafet sa njort ne dana fa àgg, yal na gën a kawe sa njort.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Madame itam il faut ñu nuyu ko.
Waaw.
Ndeysaan, sama doom baay jooju de.
Soxna Dibor.
Soxna Dibor.
Waaw, ndax
nuyu nañ ko, ziar ko, béggee ko, jox ko wàcc waayam.
Waaw.
Parce que teraanga yi ngeen di gis nii, ndeysaan, nii la ma teeroo. Ah, añ bi macha Allah, jus yi macha Allah, ndékki li macha Allah. Kon mënuñu def lu mooy nuyu ko moom itam, gërëm ko.
Waaw, xam nga soxna si moom day sa doom baay.
Waaw.
Moom day sa doom baay, moo tax xam naa mu beral la loxo rek. Waaye nag day nit ku baax it. Jigéen ju baax la moom, wax dëgg fa Yàlla. Doon jigéen ña nga xamante ne boolewul dara ma ki wax. Waaw, moom daal mu ngi si ruqam.
Nekk ci
di sëy sëyam. Waaw, moom daal mu ngi ci ruqam di sëy sëyam.
Ñi di ko ci ñaanal doom yi barkeel.
Waaw.
Ci kàttanu borom bi, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Mais Cheikh Tidiane.
Waaw.
Làmb ak coow ñoo ànd. Yaakaar naa dañuy xuus direct ci li nga xam ne moo xew Iba Mar Diop tey. Waaw, parce que direct bi lu ci bari luñ ci war a wax, wax nañ ko ci. Mais li xew Iba Mar Diop démb, en tant que amateur, nga ñëw ci bunt bi, mënoo fexe yor sa billet, mënoo fexe ba dugg. Loolu mën a wax ci loolu amateur?
Xam nga Cheikh, mooy li nga wax rek. Làmb ak coow a ànd moom. Mooy li ñu waxoon rek. Avant, pendant et après. Bu ñu nee pendant et avant et après, lamb da ngay coow balaa muy commencé. Da ngay coow bu commencé. Bu jeexee da ngay coow. Mais nag bu ñu nee coow, coow li dëmb taxul ñu naan coow. Ndax ñëw ci buntu. Am na ña nga xamante ne 3 heures fa la leen fekk, am na ña nga xamante ne 2 heures fa la leen fekk. Te avant ñu dugg ci biir stade bi boobu 5 heures jot na. Mu doon lu métti ci amateur. Mu doon lu garaaw a garaaw a garaaw ci amateur. Lamb Seex, kenn du ci perte ku dul amateur.
Ci naka la ci amateur?
Dëkkuma, dama dëkk di wax loolu.
Ci naka la ci perte?
Ni mu ciy perte mooy da ngay def sa préparation. Waaj làmb ja. Booy dem da ngay ñàkk xaalis booy dem. Boo yeggee da ngay ñàkk xaalis. Te boo yeggee mun ngaa ñàkk li tax yow ngay ñàkk sa xaalis noonu. Mun na laa ñàkk a satisfaire. Nee naa la làmb boo tëddee sa kaw la ñu la koy jox. Doo am li nga bëgg. Doo am li nga bëgg à 100%. Ñun làmb dañ ciy quinze laa la wax. Ñun dañuy quinze si làmb. Moo ñuy màndiloo. Dem toog jàkkaarloog mbër yi. Tëggkat bi di tëgg, woykat bi di tëgg di wëy, mbër yi di làkk. Ñun looloo ñuy dundal ñun. Mais dañoo war a bàyyee xel amateur yi. Ndax jógee fu sori. Ñii jógee ay Diamniadio, ñii jógee sax Fatick, ñii jógee Kaolack. Ñii ñëw Iba Mar Diop. War a dagg ticket toog seetaan. Man li ma xam ci làmb mooy boo organiser làmb, bu la neexee midi tëjji bunt yi. Ku mun a toog baax na. Amateur lijjantiwul naaj bu tàng. Amateur lijjantiwul sedd. Amateur lijjantiwul ngelaw. Amateur amateur la. Xam nga lan moo ko ñor? Làmb ji satisfaire ko. Teelal la tëjji buntu yi. Libéré leen buntu yi. Ñu dugg toog. Bu sa stade feesee nga tëj say porte. Mais bàyyi ful bi ci biti yépp dagg ticket. Kenn mënut a dugg. Te bu stade bi feesee da ngay tëj say porte. Am ñu des ci biti duñ mën a dugg parce que fi stade bi fees na. Loolu rafetul. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Di teel a tëjil amateur yi porte yi. Ñu dugg ci biir làmb ji. Di quinze làmb ji. Làmb ji foog ñu koy quinze. Ñun buñ ko quinze rek amuñu lu ñu gënal. Waaw, ñun loolu ñu dundal ñun.
Waaw, en concernant Jax Production.
Waaw.
Mise yi nga xam ne Jax mu ngi koy teg. En tant que amateur.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci mise yooyu?
Mais si Jax di teg, Jax dafa yóbbu làmb fu sori, wala bu yóbbu làmb fu sori, mu ngi ci tànk yóbbu làmb fu sori. Ndax nag ku bindoon ni tama ñu tëggee la ni tama. Ku bindoon ni tama dañ lay tëggee ni tama. Jax moo fi ñëw di fi teg ay 5 millions ak 4 millions ak 6 millions, bay jël décision pour tëgg 10 millions.
Le 2 février, le 2 janvier.
Kon ku bindoon ni tama dañ lay tëggee ni tama. Li muy def c'est rafet na trop, baax na trop. Organisation am lay seetaat rek. Lépp organisation bi la rek, organisation am na ko gën a seetaan. Bu gën a seetaat organisation am rek, mun naa gën a améliorer si làmb.
Kon daal yéen, ni ma la déggee, ça veut dire yow Jax Production, porte yi muy yéex a ubbi
Kese. Kese.
mooy li la metti ci Jax Production.
Loolu kese moom ma ci métti, dara métti wu ma ci lu dul porte yi muy yéex a ubbi. Bu ko neexee na def lu ko neex na ko jaay ay ticket. Mais teel a la tijji porte yi, nit ñi bañ a dagg ticket taxaw ci porte yi. Buntu pour jaar jàll la, mais buntu du pour ñëw taxaw. Buntu bu ñu ko defee rek pour nit ñi ñëw jaar fa jàll la, mais buntu defuñu ko pour nit ñi ñëw taxaw fa. Bu ma taxawee nga taxaw, kuy jàll?
Kenn du jàll.
Li muy def, man dama ko rafetlu, dama ko nawloo ci loolu, ndax Jax mënul mbër mu ne mu fëgg sa buntu kër ne la am 2000 yi maa la ko may wala 1000 bi maa la ko may. Mais bu jëlee 5 millions am teg ko, lu mu gàtt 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 lu mat 10 mbër lekk ci. Wax dëgg fa Yàlla, loolu yokkute làmb la.
Ndeysaan.
Ku ko bëgg, ku ko bañ, yokkute làmb la. Moom li muy def day yokku làmb.
Kon daal yow jàpp nga ne yéen amateur bu ngeen amoon ñaari Jax wala ñetti Jax.
Bu ñu amoon ñaari Jax wala ñu am ñetti Jax yu àndut ak nit ñi jënd bi taxaw ci porte yi, dañuy daw ba fatt, dañuy daw ba naaw. Te mbëri bu ñu ko amee dañuy daw ba naaw.
Ndeysaan.
Ñëppay naru. Kon waxuma laa mbër rek de, mais ñun supporters yi sax dañuy naru.
Waaw, muy nit koo xam ne si nii déggante nañ man ak moom, mu ne ma Cheikh, ma ne ko am, mu ne ma làmb dama ko bëgg a yóbbu 50 millions lu simple, parce que mérito nañ ko. Kon ça veut dire am na fu mu teg boppam moom Jax.
Mën naa nekk, mën naa nekk, mais à condition. Mën naa nekk, mais à condition. Parce que amateurs yi kenn warut a tàngal seen xol. Amateurs yi kenn warut a tàngal seen xol. Amateurs yi mun nañ laa jàpp ba fi jàpp yem. Mais buñ lay bàyyi, buñ lay bàyyi, buñ la rombee sax duñ la gëstu. Ñun amateuru làmb, ñun dañoo doon ay dof ya nga xamante buñ la joxee bopp rek jox nañ la bopp. Mais buñ la boo fexee ba ñu bàyyi la ginnaaw. Mais ñun kenn moomu ñu ya am na ya nga xamante boo ñu koy teg di ñu ko teg di ñu ko teg di ñu ko teg ba parce que gi nga xam nga am na rab ya nga xamante duñ màtt. Kenn mësu leen a gis ñu màtt. Mais boo leen poussé ba ñu sës, dañuy riposter. Bu keroogee ñoo xam ne dañuy màtt. Mooy amateur. Mooy amateur. Waaw.
Ndeysaan, Cheikh Tidiane, loolu lu am solo la. Ngeen fàtte itam, ngeen jàpp itam ne le 2 janvier moom dina ñëw andil ñu 10 millions moom Jax Production. Kon ñu di ko jaajëfal ci ni muy doxalee, ni muy avancé làmb aussi. Waaw, mais Cheikh Tidiane, tey dañuy ñëw xuus ci biir coow li, ci biir coow li. Yaakaar naa li xew Iba Mar démb gis nga ko, muy ci diggante Birame Mbissine ak Doudou Sané.
Xam nga diggante Birame Mbissine ak Doudou Sané, man du ma juger foofu combat bi. Du ma juger ci combat boobu. Damay juger ci combat yi fi mus a jaar yëpp tamit noonu. Damay juger ci combat yi nga xamante ne mës nañ fay jaar ñoom ñëpp tamit ni combat Birame Mbissine bi ak Doudou Sané. Man dama jàpp ne ñu bari ñu ngi naan arbitre est le maître du terrain. Man ma ne nanguwuma.
Lu tax nanguwoo?
Arbitre nekkul maître du terrain. Règlement est le maître du terrain. Parce que arbitre bi bu ñëwee di arbitrer, du ñëw rek arbitrer sagoom, du ñëw rek arbitrer xelam. Dafa war a doxale ni règlement bi teg. Noonu la war a doxee. Moo waral ñu di ko jox ñaari juge.
Ñaari juge, waaw.
Yaa ngi dëgg. Bu chute amee wala chute amul, da ngay dem laaj sa juge bee loo gis. Même boo gisee lu la règlement bi may, waroo doxalee noonu. Li la règlement bi may rek nga war a dox. Parce que mbëri ku ci am chute bu leeru, luñ lay wax?
Defal li la règlement may. Li la règlement may am nga droit def ko. Nga dem bind recours. Mais pourquoi pas arbitre ñoom it ñu dox ci règlement? Règlement moo conditionné mbër yi, moo conditionné amateur yi, moo conditionné arbitre yi. Da ngay dem ci règlement bi. Ñaari mbër yi bëri nañu, am na lu xew, nga dem ci règlement bi, li la règlement may nga ne lii la règlement bi mayee.
Waaw, mais ñoom yaakaar naa boo xoolee combat démb bi.
Waaw.
Ci règlement lañ tënku parce que itam avertissement moo fa am, ñetti avertissement.
Ñetti avertissement moom la règlement wax. Mu joxe victoire. Ka am ñetti avertissement na amateur yi nangu. Na amateur yi nangu. Xam nga lan la amateur yi di kaas? Ñaari mbër yi nga xamante dañoo bëri ba dugg boîte vocale. Ñaari mbër yi
Vocal mooy ça veut dire ñu bëri ba yegg ci saako yi.
Bëri ba dugg gën sàkku yi. Ba ñuy gën sàkku yi am na ku féete woon sa sàkku ya. Ñu ñëw nga jox ko ko avertissement. Kooko dawul de. Dañoo bëri ba gën sàkku yi. Bëri ba gën sàkku yi war ngaa mun a seet ne xam ne ñii kat, mais nañ waxante dëgg. Ñaari nag boo leen dugaloon ci biir wurungal ñuy xeex. Yàgg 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 yàgg. Mun nga gis ñoom ñaar ñëpp ñu tolloo doole, tolloo fit, tolloo lépp. Mais dina am ba nga xamante dana ñëw ba sës si affaire yi.
Ñu dëgg.
Taxu koo ragal de. Te taxu koo dawit. Mais jox ko ko avertissement, kee am avantage. Mais bu ñëwee day pousse. Day jéem a moom, day jéem a wuti point. Ba pare même pousse boobu man nanguwuma ko. Seex, dafa am lu fi xewoon, li fi nekkoon sa maami njëkk ya. La ma fekkee ak la ma fekkee wut yépp. Ndax nag buñ nee maami njëkk ya dafa am lu ma fekkee, am lu ma fekkee wut. Ndax am naa maam. Te mun naa fekkee li mu dund. Mun naa ñàkk a fekkee li mu dund.
Li mu dund.
Mais sama maam booba am na maam.
Muy dëgg.
Kon ca maam yi njëkk ya, ñun li ñu jot a fekkee. Ñaari mbër bu ñu demoon ba temps ba jeex takk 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 takk. Dañuy jël kee tur ba mu bindu. Jël kee tur ba mu bindu, ñu bind ko ci ay fooy yu ndaw dugal ci mbaxana bi. Tirage lañuy dem.
Tirage la ñuy dem ci naka?
Tirage lañuy dem ci naka? Cheikh Faye, maak yow dañoo tëwoo. Mbër nga may mbër, ñu bëri ba të. Kenn amul benn la nga xamante ne arbitre bi mun na ci joxe sukkandiku joxe ci victoire. Dañuy bind sa tur, bind suma tur, dugal ci mbaxana bi. Ne dañ leen di tirage. Kii gën day gën làmb ji. Ne kay génnee ki nga xamante ne mooy continuer, wala kay génnee ki nga xamante ne mooy gën làmb ji, ki fay des mooy continuer. Noonu lañ doon def tirage. Mais kii boo amee trois avertissement rek, kee jàll. Kii boo amee deux avertissement, kee jàll. Mais man bu ma ñëwee xam ne mënuma laa daan ci bëri te maa la ëpp poids, maa la ëpp doole, dama lay pousse.
Waaw, mais itam jamono est-ce que yeggul foo xam ne si nii avertissement yi moo gën a yomb ni loolu?
Ah, avertissement yi ñoo gën a yomb ni loolu. Avertissement yi mun nga see juum, lee doo ci juum. Lee doo ci juum ndax lee da ngay bind sa tur. Bind turu kii ne ko sa tur a ngi nii, mu ne la waaw, nga ne turu kii a ngi nii, mu ne la waaw, ñu dugal ci mbaxana. Avertissement yi nag man mun naa jàpp ne am nga deux avertissement fekk benn avertissement nga am. Yaa ngi dégg? Ma jox la défaite fekk waroo am défaite. Mooy indi coow li nii.
Waaw, parce que démb boo xoolee Iba Mar, Malick o ñu di ko nuyu au passage. Démb gis naa fa image boo xam ne rafetlu ma ko vraiment. Parce que itam Malick bu dul dara itam am na lu muy représenté ci làmb. Kon ça veut dire waruñu yëkkati ay mbuusu ndox wala ay bidon di ko sànni. Yaa ngi dégg? Lu ci mën di xew nañ dawal tolérance rek te xam ne làmb la. Yaa ngi dégg?
Seex. Seex, lamb daal daa may réalité. Lamb ay nit ñoo koy def. Lamb dafa ànd ak yar parce que discipline lañu woote, maanaam yar lañu woote. Nee naa la fu ay ndënd ki micro di daje woote wuñ fa musiba. Fu musiba di nekk ay ndënd ki micro duñ fa ñëw. Tëgg yi ndënd ak i micro rarement lay ñëw ci fa nga xamante ne musiba fa am. Mun naa ñëw de, mais rarement la fay ñëwee. Ak façon ba mu fay ñëwee.
Rarement la fay ñëwee ak façon ba mu fay ñëwee.
Ak façon ba mu fay ñëwee. Kon làmb war nañoo mun a seet ñun supporters yi suñu toogaay bu baax, parce que boo seetee lutte simple, foo tourné ñu ne lutte simple amuñu problème, foo tourné ñu ne lutte simple amuñu problème. Lu tax ñu bugg a dem ba ci biir na bugg a amuñu problème?
Waaw, loolu nag Cheikh Tane lu jar a seetaat la. Parce que itam boo xoolee tey bu ñu génnee Dakar dem fu mel ni waa Fata production fu ñu organisé woon fa, maa ngi fàtte dëkku kii bi.
Ngeeñan.
Ngeeñeen. Gis nga la fa xew keroog.
Waaw, gis nga li xew Ngéeñam keroog. Ça veut dire public bi dañoo ñëw wàcc ci biir géew bi. Yaa ngi dégg? Ak lu mu mën di demee rek, war nañoo mën a sóoraale ñi nga xam ne ñoom ñi ngi sonn ngir ñun.
Gis nga Seex, waa Fata Production, Yékini ak ñamu àndal, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, ku leen delloowul njukkal waru leen a xarab. Te nee naa la dafa am benn baat bu ma dëkk di la wax. Ma ne la ngaw ka sedtelo ƴeeƴewoxa, parce que bo garoona moof no fo ngaw, ngaw na andoona yee ka ƴeewel bata may, o xafa yipa a lang sediro oxe ƴeewuna.
Ref ndigil.
Ñu ne ndaal olof ne ndaal dañ koy rusee rootkat ba.
Rootkat bi.
Ndax boo ñëwee ba ci taatu ndaal la nga xamante dañ ko root ba mu fees, ngay tànq di tuur, rusoo ka ko root.
Loolooy dëgg.
Yaxya Jóob Yékini ak li muy liggéey ci làmb, Yaxya Jóob Yékini ak ni muy dundalee làmb, Yaxya Jóob Yékini ak fa mu yóbbu làmb, wax dëgg fa Yàlla waroon nañoo rus leneen. Yaa ngi dégg? Ba mu des di créer luy yàq làmbam.
Waaw, loolu am na solo.
Man nag sama gis-gis bu gàtt laay waxee ak sama xalaat bu gàtt, ndax man nekkul ne li may wax fii yëpp loolu la làmb, noonu la làmb war a doxee. Waxuma ne li may wax fii yëpp noonu lañ war a doxalee làmb. Damay wax en tant que amateur, may waxee sama xel bu gàtt. Li may wax toujours rek, bu jubee rek nañ xam ne Yàlla suñu borom mooy jubal wax ji. Bu dëngee it xam leen ne doomu aadama bu motut mooy wax. Waaw, mais Yaxya Jóob moom, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, man dama ko naw, man dama koo naw. Ba pare nag def ko ci sama xol ndax ni muy doxale, ni muy doxale moo tax ma naw ko.
Waaw, parce que bu ko neexoon, su ko neexoon aussi, moom bëre na ba bàyyi, mu nekk ci affaire boppam ah. Du ñu gëstu ñun ñi nga xam ne ñooy amateur yi.
Waaw, dëgg la. Xam nga
Mais gis nga ko fu mu dem fu ne sama waay yóbbu na fa 3 millions. Ba weekend bi ñu jëm incha allah day ñëw Mbour andi fa 3 millions. Kon ça veut dire kooku ñun amateurs yi war nañoo xam fu ñu koy teg.
dëggoo li ma la wax, Yékini dafa yóbbu làmb fu mu àggul woon lay wax. Yékini yóbbu na làmb fa nga xamante ne teg fa 3 millions. Est-ce que làmb 1 million mos na faa tëgg
Mukk.
ci dëkk yi ci àll bi fii? Yékini yóbbu na làmb fa nga xamante ne teg fa 3 millions, mosuñ faa teg 1 million. Kon kooku ñun li ñu war a def mooy njukkal ko rek. Li ñu war a def mooy delloo ko njukkal. Daf ñoo jox cër, nañ ko delloo cër bi. Daf ñoo jox cër de, dañ ko war a delloo cër bi. Mais waruñoo def lenn luy yàq journée Yaxya Jóob Yékini. Ñun mun nañoo doon suñuy gémi bopp. Ñun soxlawuñu gémi. Ñun war nañoo mën a doon suñuy gémi bopp. War nañoo xam fi ñuy yem ci làmb, war nañoo xam li ñu war a wax ci làmb, war nañoo war a xam li ñuy doxale ci làmb.
Loolay dëgg Cheikh Tidiane.
Waaw.
Waaw, en tout cas ñu gën ci bàyyi xel, mais dinañ xuus, ah, dañuy xuus.
Laa ilaaha illallah, ragaluma loolu nag, noonu ngay gis noonu.
Waaw, parce que buñ duggee ci loolu dinañ ñëw ci cummikaay.
Waaw.
Seexu Taal, cummikaay ki ci war a toog ban dañ koy tànn wala sëriñ bi moo koy tànnal mbër mi, wala mbër mi mooy xool ku ko neex rek mu ñëw toog ci cummikaay?
Cumukaay de man la ma ca xamoon laa lay wax. Xaw ma nag li xew léegi.
Waaw.
La ma ca xamoon, cumukaay mbër mën na ko tànnal boppam, mais it mën nañ ko koo tànnal.
Ci naka?
Parce que cumukaay ki koy tànn, kiy tànn kiy toog ci cumukaay du doon un simple Cheikh Tidiane bu toog nii rek ne demal ànd ak xale bee moo la war a toogal cumukaay, déedéet. Parce que bu njëkk mbër day am lu doon nekk ci boppam bi la nga xamante du bokk ak bëre, wala nit amal ko la nga xamante ne ci boppam lu dul bokk ak bëre. Maanaam mbër da doon gis wala ñu koy gisal. Mbër dëgg laa lay wax nag, da doon gis wala ñu koy gisal. Mbër nag kon nag bu ñu demee ba mbër war a mun a gisal boppam ka koy toogal ci cumukaay munu koo gis, amul ku ko mun a gisal ku koy toogal ci cumukaayam, fu ñu jëm?
Waaw.
Parce que jamono yi ñu toll nii da ngay gis xale ba nga xamante day toog ci cumukaay bala ay troisième combat, quatrième combat di jot sax mu jóg di seet mbërëm may bëri fa mu toll. Day nekk ci biir géew bi sax du mun a sax toog seetaan, maanaam toog téye boppam, day jóg di xool ba xam te cumukaay ku ci musoon a toog
Ça veut dire waroo jóg fekk làmb ji jeexul.
làmb ja tas rek jeex rek wala sa mbër daanu. Yow daal lañ la sampal Sempi rek mooy tax nga jóg, muy butéel yàq muy lépp loo mun di safit moom da nga toog gérer ko ba làmb ja jeex. Ñun loolu lañ xam ci promoteur.
Cheikhou Tidiane boobu moo nekk noonu tey, moom la ñu dalal ci biir coowal làmb ji ak Cheikh TV.
Waaw,
Ñu ñëw seet si ko tey, fas yéene waxtaan ak moom. Mais Cheikh, dinañ dugg ci li nga xam ne mooy maanaam mbër yi daan dugg si di sol blouson wala ñuy sol maillot ak kilo. Cheikhou Tidiane, loolu boo ko gisee en tant que amateur, lu mu lay jox?
Nee naa la bu yàggul dara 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 dara, waxtaan naa ci mbër champion bu mag. Ma ne ko lu mat juróomu amateur woo nañ ma téléphone ne ma ñun de buñ sañoon saawaay nii lay xel di duggee. Te loolu fekk na man xalaat naa ko bu yàgg, parce que mbër dafay toll fa nga xamante ne du n'importe duggin bu ne ngay xel di duggee ci làmb. Mbër da ngay toll fa nga xamante ne ñi la xamul sax bu ñëwee ci géew bi gis la ngay lagat, danañ xam ne champion dëgg nga ne leen. Champion dañ koy xamee sax si solin, maanaam si solinu mbër, mbër bu am caaj, mbër bu xejem. Man nee naa la mbër bu xejem, Seex ni mu may def yàlla rek a ko xam. Maa bëgg mbër mu xejem, waaye mbër mu xejem rek laa bëgg man.
Ndeysaan.
Mais di ñëw sol sa flottant, dañ naan la ana kan mooy diw sax, ñu ne la diwa nga ne accam kii mooy diw. Xeeb nga ko bu yàgg, te fekk diw boobu bu bëri rek nga naw ko.
Ndeysaan.
Comme boo bëree ñu naw la, dafa war a feeñ sa solin.
Boo xoolee journée Jax bu le passé ne Iba Mar, yaakaar naa lu mel noonu xew na fa, parce que boo xoolee ci boo duggee biir CSTV di nga gis ñi nga xam ne ñooy superviseurs yi commencé taxaw ci bunt yi.
Waaw.
Mbër bu fi ñëw boo solee culotte ñu ne la hee sumil, wala nga sol seulement ñu ne la sumil seulement bi, yaramu neen nga fiy duggee.
Mais gi nga xam nga li yàq Sénégal mooy lu amul suivi, la nga xamante du am mujjantal. Règlement bu ñu fi teg wala décret bu ñu fi wàccee, ah, guerre mooy tax mu jóge fi. Nangul ñii bañal ñee, nangul ñii bañal ñee, te nit ñëpp di ay nit, ñoom ñëpp ñu bokk lu ñu bëgg, ñoom ñëpp ñu bokk ni ñu wut see. Man dama foog ne règlement buñ ko xësee tëral rek, wala ñu wax benn affaire ba nga xamante ne dañ xam nga dañ koy appliquer rek, buñ ko def tey bu subaa duñ ko def, wala ñu defal ko promoteur bi bu subaa duñ ko defal promoteur bee, ndax am na ci làmb ji. Man dama am yëqin ni lépp luñ fi teg rek ñëpp la, par ñëpp, muy mbër muy amateur, lépp luñ fi teg ne lii mooy règlement yi rek, léegi la ñu war a règle kii appliquer.
Waaw, mais tey maanaam suñ demee ci li nga xam ne mooy dugginu mbër, tey ñan ñooy mën a citer ñoo xam ne si nii tey ñoo lay yóbbu ci mbër ñi fi jaaroon démb?
Waaw, si seen duggin. Ooy, gis naa ko si Doudou Sané barki dëmb de, xaw ma dëmb. Doudou Sané dëmb bi muy dugg si yóbbu na ma si mbër yu bare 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 bare.
Ndeysaan.
Champion dëgg gi noonu. Du suma mbër nag, supporté wu ma ko, ndax mook sama mbër ay dër bi la ñuy def, ñoom ñaar dër bi la. Mook sama mbër ñoom ñaar dër bi la. Mais dama la bëgg a wax ne la champion dëgg mu ngi noonu, ku ko bëgg ku ko bañ. Dugg ni cosaan lay dugg. Doudou Sané dugg ni cosaan lay dugg.
Doudou Sané mu dugg sama waaye xoolal jël gi taxam yooyu taal ko, Cheikh Tidiane fu mu lay yóbbu?
Dëggoo li ma la wax, Doudou Sané doo ko gis di laajte ana mbër mi. Doudou Sané doo ko gis sa xel dem ci leneen lu dul si mbëru cosaan yu njëkk ya. Mbëru cosaan yu njëkk ya, ñoom Ibou Diop Mbelundi, ah, ñoom Bunaama Sum, ñoom Abu Ñaañaan, ñoom Hôtel Dior bee lay bee, ah, ki ci mel ni Eli Bicol,
Eli bi kon ndeysaan waaw.
ñoom Paul Ndiaye Mar, ah, ñoom Saliou kii ni Ablaye Sall jur ko gi nga mbër yooyu dañ doon takku rek, takku rek laa la wax de, di ñëw ci làmb ji nga xam ne ay champion dëgg ñu ngi ñëw. Boo leen gisoon rek da ngay gis caacu mbër.
Waaw, Cheikhou Tidiane, parce que dugginu mbër dafa am solo ci mbër. Je me rappelle bien Cheikhou Tidiane, Cheikh Tidiane Niang bi muy ñëw gaal gi keroog, ndeysaan di ma fàttali Mama Lamine ñëw sukk tànk yi ci suuf jël kurus gi di wirde.
Cheikh Tidiane Niang. Cheikh, ma wax la benn affaire. Seetaan naa Paul Maurice Mbelo ngi boobu mu ngi def poids léger. Paul Maurice jógee ci biir kër ya, parce que ñoom fañ doon tëggee seen làmb ji ak kër yi dañoo xaw a xëcc tuuti. Am na sax kër yu ko jege, mais fa mu jógee moom, kër yooyu ak fa ñuy tëggee làmb ji dafa xaw a xëcc. Paul Maurice jógee ci kër ya di ñëw ci làmb ji. Keroog ci biir armée Mbelo ngi ji la jaar, ci biir armée li la jaar xuus. Paul Maurice bi muy ñëw, ñu naan Paul Maurice mooy ñëw, gars yi dañoo bàyyi làmb ji gàttandu ji Paul Maurice, supporter yi, ndax la muy def ca àll ba di ñëw, di yëngu di yëngal ba ni muy accès si biir géew bi.
Ndeysaan.
Xam nga loolu seex charme làmb la. Làmb dafa xajem tellement que yow boo koy seetaan ji sax, boo demee da ngay xajem.
Loolooy dëgg, loolu lañ naan mbër day jaay boppam.
Mbër, yow leer na leer yàlla ne loo set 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 set, boo demee ci làmb ja bala ngay ñëpp si tilim.
Waaw.
Làmba xejem, làmb dafa xejem tellement que yow miy dem, booy dem foog nga xejem. Man damay jël décision sol benn yére de, su ma soxla ne ma doo ko sol.
Parce que boo demee boo ñëwee day tilim.
Ndax boo demee boo ñëwee day tilim, day tilim tilimaay ba nga xamante yére mën nga ko sol ñaari yoon, mais day tilim tilim ba nga xamante dootoo ko mën a te sol. Kon mbëri, damay ñaan ngir yàlla ak yonent bi, nañ ñu dimbale indil ñu cosaan. Ñun cosaan lañu xam, cosaan lañu namm, cosaan lañu xam, cosaan lañu gëm. Nañ ñu indilaat cosaan, ngemb ngemb yu baax, takko sëru rabal yi, lonko sengoor yi, taal seen jam yi,
Ndeysaan.
téye seen béj ji de kooba yi, yegg si samp sa béjjën wala nga jaar ci kaw miir bi. Ñun loolu la ñu xam kat. Buñ defee baas nga xotti baas bi, bëtt baas bi ñëw, créer bruit si buntu ba.
Waaw, parce que.
Bul xeex ak kenn nag, bul xuloo kenn, waaye créer bruit si buntu ba bañ naan kuy ñëw. Ñun loolu la ñu xam.
Ndeysaan.
Comme daa am coow balaa ñuy commencer, am na coow ci biir géew bi, daa war a am coow bu jeexee. Kon kay coow li moom nay doon coow rek, ñun nay doon coow rek.
Waaw, mais nay mujj ci jàmmit aussi.
Waaw, moom coow li moom nay mujj si jàmm. Man danaa ñëw ci biir géew bi, fekk la ci biir géew bi ngay def say bagage, ma won la ne carrément, même boo ma mënoon 15 yoon, danaa la indil bruit ba nga xamante ne doo xam foo jëm ak moom.
Seexu Tijaan, bu njëkk mbër daan dabu ji mbër.
Waaw.
Tey exemple, tey mën nañ gis ci Papa Ngane bi mu duggee biir Yoff, yow ñoo fekk fa Ibou Ndiaye daan ko.
Waaw.
Bu njëkk yaakaar naa mbër yi dañ daan dabante.
Dañ doon dabante. Da nga doon gis mbër ma nga xamante ne day daan moroomu mbërëm, moroomu mbërëm boobu da koy jaral moom mu topp ko, mu topp ko fu mu sampi béjjënam, mu sampi ko topp ko. Mais mbër yi léegi dañuy yurnu de seex. Mbër yi léegi am na ña nga xam dañuy yurnu de. Waaw. Ah, bu ñu demee ba mbër di wootante téléphone ak moroomu mbërëm naan ko fooy seetaani ji, mu naan la fii laay seetaani ji. Wala ñu dem ba mbër yi nga gis ñaari mbër yi nga xamante dañuy combine te bokku leen dëkk, ah, bokku leen raison, bokku leen sant, bokku leen tur, seen baay yi bokkuñu sant, seen yaay yi bokkuñu tur, bokkuñu sant. Mais où est le problème?
Waaw, parce que bu njëkk dañ daa wax naan Fapa Tewo Simnang ne yàqaan jom.
Ne yàqaa njom, wax na dëgg, Fapa Tewa sim nang ne yàqaa njom, waaw.
Mais dafa mel ni Fapa Tewo Simnang léegi waxatuñ sax Fapa Tewo Simnang.
Non, dëggu li ma la kentanofa sim nang sax ka yàqataa njom. Xam nga Fapa Tewa sim nang ne yaqa njom a leyoogu yo. Ndiiki koy Fapa Tewa kentanofa sim nang ka yaqata njom. Est-ce que andaam me laytuuma?
Andaam me laytoona paax.
O kentanof leyong de, o gen fo o kiino xe rek te ando xaaga, o soɓin no njom na leyine a diwa simnangang, a soɓ diw faaga ko andir fo ten rek, fogiro fo ten dara, a tax nu citirayo kaaga a jega tara njom.
Waaw, léegi ci biir loolu dinañ ci dugg, Cheikh Tidiane.
Waaw.
Parce que nag yaakaar naa bu ñuy jëlee seen temps en tant que amateur, bàyyi léppam ñëw dagg bi yëpp toog. Est-ce que amateur war na mën a nangu gaañ ñu jël drapeau di ko séddoo?
Moom moo ciy perte, bu ko nangoo moo ciy perte, bu ko nanguwut moo ciy perte. Amateur moo warta nangu lamb ju yàqu. Amateur warul musa nangu lamb ju yàqu, ndax lamb ju yàqu ak fu mun di yàqoo ñoom ñooy ñàkk. Mbër mun naa jógee këram ba ñëw ci làmb ji, du fere dërëmam, dërëm du ko ci perte, ndax du paas, du dagg ticket, du jënd gasoil. Yaa ngi dégg? Oto la nit di taal teg ko ci, indi ko boo ci làmb ja, Indi ko ba ci làmb ja. Ngeen bu bëri rek lay def. Kon kooku bu demee ba demi final ñu séddale xaalis bi sëdd ko, moo ca gañe. Mais amateur yow da ngay dagg sa ticket, da ngay paas dagg sa ticket, ñëw toog heure ba nga xamante ne saa waay làmb ji sax sàccagul. Ah, yow da ngay gis ka nga xamante ne day yor 50 000 ci poosam seen fay, wala mu yor 30 000 ci poosam, wala mu yor sax lu ëpp loolu ci poosam, ñëw di ko maye ci làmb ji, di ko maye ci làmb ji, di ko maye ci làmb ji, di ko maye ci làmb ji ba mu jeex takk. Te ñam koy may yépp ay acteur lañ ya nga xamante ne kenn ku ci nekk yaa ngi cof ci combat ci làmb jooja. Te yow ma taxaw di maye sax cofuloo ca. Kon yow ana yow miy maye nu ñuy demee ba ay quart de finale, demi finale ngay fexe làmb janum tojee perto. Yow la tax ngay maye sax mu joo ko seetaan ba mu jeex. Pertement la. Amateur moo perte ci làmb, ku ko xama ku ko xamul, amateur képp moo perte ci làmb. Mais tëggkat perte ci làmb. Xam nga li tax tëggkat perte ci làmb? Ku engagé journée ñu jox la avance.
Waaw.
Buñ la fay la ca des it jox nañ la avance. Mbër mu ñëw ci làmb ja ñu dem ba quart de finale ba jël drapeau bay cof. Tëggkat, wéykat bu ñu jël jox nañ la avance. Buñ la fay la ca des it jox nañ la avance. Ah, yéen caméraman yii sax laa lay waxal nii sax, léeg-léeg sax ngeen gis ka nga xamante sax seen nit yi dëmb la, xam ne fa nga jógee sori na, mu yëkkati 5000 jox la ne ah waaye saa waay yokkal paas waay, ndax gis naa li nga ma defal suma dëkk barki dem booy Njaay.
Lu leer la.
Jógee yow mun nga jógee ñàgg bi dem ba Foundiougne filmé ji làmb ja nga xamante ne kenn woowu la ca, mais mun ngaa dem dajeeg foofa borom teranga ja nga xamante ne la nga dafa kontaan ci yow, ngeen daje Ndakaaru bi mu yëkkati dara jox la. Amateur nag ana kuy yëkkati dara di ko jox?
Gisuma ko.
Ñun ñi nga xamante dañuy ñëw di seetaan si, ana kan mooy yëkkati dara di ñu jox ñun?
Loolu doy na waar, gisuma ko fenn.
Ñun li ñu war a mun a satisfaire mooy combat làmb ja nga xamante ne neex na, mu commencé si jàmm jeexee si jàmm, donte bari na coow, na jeex si jàmm rek. Ñun jàmm rek a ñu ñor.
Dañuy ñëwaat ci Jax.
Waaw.
10 millions yi Jax bëgg a yóbbu ara Iba Mar, looñ ci mën a wax?
Ah, bu ko neexee yóbbu ko fa,
Xaaral ma naan sama si waaw.
ndax nag choix am la te bëgg-bëggam la it, te it peut-être xëy na xool na ci bés bi ni mu ko nar a doxale. Mais man de sama gis-gis ak sama xalaat bu gàtt, gisuma ne xaj na Iba Mar Diop, ndax kuy tëgg 5 millions tëj ay porte, ah, boo tëggee 10 millions di nga bay lu ëpp li nga tëj ci biir ci biti. Ñi ngay tëj ci biir lu ko ëpp di nga ko bay ci biti. Wala moom nan la nar a doxalee mbir ma laa xamagul.
Non, en tant que amateur, yow en tant que amateur tey maanaam boo ko doon jox conseil pour mu doxale ko nu mu ko war a doxale ba mu xaj Iba Mar, no loo ñuy wax?
Waaw. En tant que amateur, heure bu amee bëgg nañ na doon ci saison bi rek, heure bu amee bëgg nañu, heure bu mën dëggoo li ma la wax xanaa sama xalaat laa lay wax de, dama ne la en tant que amateur, heure bu amee bëgg nañu, fu mu mun di amee bëgg nañu, mais na ko tëgg fu mu xaj, ndax bu ko tëggee fu mu xajut mun na indi ay conséquences ya nga xamante ne wax dëgg fa yàlla moom du la loolu la ci santu woon, ñun amateur du loolu lañ ci santu woon, mbër yi du loolu lañ ci santu woon.
Le 2 janvier la. Waaw, parce que moom arène nationale la ko bëgg a yóbbu, mais mënul fexe ba am date.
Mu xaar bu am date, nay tëgg ay 5 millions ki bi 3 millions ki bi 4 millions am, xaar bu am date.
Te yow gisoo ne solution mën na fa am ñu yokk billet yi ba mu war a mën a xaj foofu?
Billet yi am na fa nga xamante boo ko fa yóbboo seex yi nga seex, ñi gën a bëgg làmb yëpp amuñu billet 5000 francs. Ñi gën a bëgg làmb yëpp ci àdduna, ah, mënuñoo dagg billet 5000 francs. Ñi nga xam ne dañu dund làmb à 100%, ñi si mel ni man, ku ci mel ni man amoo billet 5000 francs. Te nag buñ ne làmb ne amateur, nañ bàyyee nit ñi xel rek, buñ bàyyee nit ñi xel rek lépp mën naa rafet.
Loolay dëgg. Cheikh Tidiane, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo daal mooy sant naa la, gërëm naa la, di sant waa Sénégal yépp, Di sant waa Lac Rose TV. Di sant waa CS TV. Képp kuy seetaan télé bi rek, maa ngi lay sant di la gërëm. Bu nekkul télé, ñun télé lañ koy tuddee, ndax fi mu nekk nii ñun moom duñ gis lu nekk ci suuf di ko sëntu. Déedéet, ci kaw rek la ñuy sëntu ñun.
Loolooy dëgg.
Pour ñun daal, ñun ñu nga ca kaw. Waa CS TV yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant nag suma association bi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla dañ maa jël teg ma ci kanam. Ku ci mel ni Baba Ngor, ku ci mel ni Ismaïla Ndiaye, ku ci mel ni Alandooti, suma secrétaire trésorier. Ah, mooy secrétaire, mooy trésorier, mooy lépp. Alandooti moom ci wàllu xaalis bi moo fay lépp. Mbay Wañ, xam nga ko, law bépp Sëriñ Touba bi, xam nga kooku moom macha Allah. Kooku moom xam nga fu ma jëlee butéel moom mu pikiroo fa. Waaw, man daal sant naa ñëpp, ku ma limul rek nga xam ne sama xel moo fàttu. Champion yi nag xam nga leen, ñoom champion yi nekk ci biir làmb ji moom. Waaw, di leen ñaanal wër rek ak wër le. Di ñaan nag mbër. Xam nga lan mooy gàllaajam? Bëre ji. Mbër, première gàllaajam mooy bëre ji. Gàllaaj bu ñu la mën a defal ci àdduna te bëre ji wooyu doo xam nu mu mel.
Sànq nga nee nga ma li duuf ci nag bi xaj na ci cin li, mais dañ koy dañuy seppi saafaat.
Dama ne la li duuf si nag bi, gars yi dañ ne li duuf si nag bi xajul ci cin li, ma ne leen li duuf si nag bi xaj na ci cin li.
Dañuy seppi saafaat.
Ndax dañuy seppi saafaat.
Kon nañ ko seppi saafaat. Waaw, parce que question yi des na lu bare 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 loo xam ne si ni war nañ ko mën a waxtaan.
Waaw.
Waaw, mais dañuy seppi saafaat parce que Seexu Tijaan bëggoon naa ñu laal ci poids yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy peese ñetti catégorie, loolu bëggoon naa ñu wax ci, mais nañu seppi saafaat daal.
Nañ seppi saafaat, loolu du problème.
Dañuy seppi saafaat. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu woote woon ci émission bi yëpp, ñu ngi leen di sant. Waaw, di leen ziar, di leen màggal.
Ziare naa ñëpp nag.
Waaw.
Ziare naa ñëpp.
Di leen ñaanal itam aussi xaalis bi nga xam ne jënd nañ ko connexion booy woote ci émission bi, suñu borom ful ko te mu doon li leen jig, doon ay milliards ci ñoom. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal kilifa diine yi jàmm.
Kilifa aada yi.
Ak kilifa aada yi.
Ñëpp daal ba Seex bàyyiwu ñëpp.
Rawatina Baye Barham Diouf.
Waaw, Baye Barham Diouf.
Waaw, Baye Barham Diouf, ziar nañ ko, bëggee ko bu baax a baax.
Baye Barham Diouf. Ma ca Goudiry.
Waaw.
Ma ca Gandiaye.
Bu baax, ziar Ziar nañ ko bu baax a baax.
Ma ca Kaffrine. Waaw.
Cheikh Tidiane.
Di leen naan nag Cheikh Faye.
Waaw.
Li ma lay mujjee wax mooy làmb neex na façon neex ba nga xamante ne loo feebar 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 feebar, boo toogee di ko seetaan, di nga fa jëlee piqûre ba nga xamante ne moo gën perfusion yi ñuy samp ci kii yi.
Ndeysaan.
Waaye nag bëgg làmb bu ñu tere gestu suñu diine. Surtout lu ñu bëgg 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 làmb, nañ gestu suñu diine.
Loolu dëgg.
Am na solo trop.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Jaajëfatee.